Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ndeysaan, am jàmm am CFA, waaye ñun ñu ngi am jàmm, waaye CFA bi nag ñëwagul. Ñu ngi am jàmm waaye amaguñu CFA, waaye Yàlla yëpp am. Arbitre bi sifflé na huitième combat de la soirée. Yaa xam moom lañ jàkkaar lool. Ma lii laa bëgg, nee naa la dee leen laaj, dee leen laaj booy yi, ku mel laaj doo réer. Ka baaba après day ñëw ndeysaan, moom ndigal bu grand bi di. Attention, yaa xam cokkaas na daw, Zambu ka dox ci kawam. Eh, ñoom ñaar, Zambu Malika ak yaa xam, dagu nañ leen yi ñoom ñaar.
Combat technique la war a doon. Dafa mën a bëre, macha Allah. Ndeysaan ci làmb tam nee na la li nga xam ne mooy defet mu daanoo ba léegi ñëwaat tey mu ñëw wane waat boppam.
Ndeysaan na Samb maa ngi lay bëggee, nee na Caatu Birzo kase moom le 24 la war a ñëw, le 24 janvier. Ñaari xale yaa ngi noonu, diggante yaa xam la ak Zambu Malika. Fall Bambi si ne la félicitation Zamb, yow Zamb daanagul nga koy félicité. Sànq am na ki fi waxoon di courage Bébé Liss, Bébé Liss daa mujj am ndam. Attention, Zamb ak yaa xam ñoom ñaar. Ndeysaan Baye Sall Diallo maa ngi lay bëggee, nee na ndoxu dex sël. Waaw, caat Ameth Ndour maa ngi lay bëggee, nee na caatu Baye Mass. Waaw, caatu Baye Mass war naa ñëw le 21 mars, diggante ak moom ndigal moog sakab numéro 2 la. Caatu Baye Mass doomu yëmbal bi ndeysaan. Waaye huitième combat bi moo nekk noonu, huitième combat bi moo nekk noonu. Zambu Malika lañ jàkkaarloo ak yaa xam ñoom ñaar. Bébé Liss moo daan ndeysaan DG bu ndaw. Attention, yaa xam day cokkaas daw génn. Yaa xam li muy def wóorul, day cokkaas daw génn. Attention, yaa xam sànni waat na léegi. Ndoxu de ak Ibou Afia combat la. Ibou Afia numéro 2 wala numéro 1. Zambu Malika ak yaa xam, yaa xam sànni waat na léegi. Ñoom ñaar yàgg yàgg dañuy daje. Wala 21 mars lay ñëw, Caatu Baye Mass envoyé na ma affiche bi barki démb. Attention, yaa xam kenn xamul lan la bëgg, day cokkaas daw génn. Est-ce que bëggul cokkaas Zam daw song mu jumloo ko, loolu la bëgg. Ndeysaan Omzo maa ngi lay bëggee, nee na bébé uf li mooy làmb. Waaw, dufu Rio bi ñu ngi koy félicité waat barki démb ak ndam li mu jugee. Numéro 1 ngeen wax kon Ibou Afia numéro 1 ak ndoxu dex lamb la. La ilaha illallah. Attention, attention, daje nañ ñoom ñaar, daje nañu ñoom ñaar, daje nañu ñoom ñaar. Ma ngay door ci suuf, yaa xam ngay door. Zam rasuna, yaa xam am na benn ngemb, yaa xam am na benn ngemb. Bébé Liss moo daan ndeysaan. Yaa xam ak bébé ak Zambu Malika. Arbitre. Fatima moom xawma li problème am, waaye ku ko mën a dimbali na ko dimbali. Attention, yaa xam ak Zambu Malika. Attention, Zambu Malika ma ngay tenté action. Bébé Liss moo daan Hawa. Ñaari xale yaa ngi noonu. Rio yaatu ndeysaan Omzo, waaye barki démb gisuma Rio yaatu.
Da ngaa indi mbër daw commentaire bi, waaye loolu duma la ko baal. Omzo, loolu duma la ko baal, nee naa la yow suñu xalaat TV nga bokk. Trompe bëre na ba daan, moo daan. Attention, Zam bu Malika, Zam yaa xam rëbb na. Ah, génne na saako ya, bul door, bul door, bu leen door, bu génne saako yi amul door. Zam nee dama koy rey. Zam, attention, bu leen génne saako yi, bu leen xeex, loolu dañ koy aaye, loolu dañ koy aaye. Avertissement pour yaa xam daa génn. Arbitre bi sifflé waat na. Ndeysaan, Kirikou tamit le 21 mars lay ñëw mu c'est la mi-temps diggante ak moo ki nga xam ne mooy Kirikou ak ki nga xam ne ak Nandi Fall. Loolu le 21 mars la. Waaw, mooy ànd ak bu waa ko indi. Ndeysaan, mi ngi noonu kon moom jaxaa la jëkk. Waaye booy xoolee tamit le 15 février lay ñëw. Gis naa affiche am ci combat Tapha Tine ak Franc. Arbitre baa ngi noonu di leen woowaat, di leen waxaat règlement yi nangu ak lim bañ. Mën bu jaxaay day ñëw le 17. Waaw, Saka Mbër tamit le 25 janvier lay ñëw. Ndeysaan, Tafa Saka Mbër rek la ci ki nga xam ne mooy Tafa Mbër. Mi ngi noonu huitième combat bi, arbitre bi sifflé na. Waaw, buñ fàtte équipe nationale bi. Nee naa la demi finale bi ñu nag Égypte la, mercredi la. Kon gars yi ñu ñaanal équipe bi rek ah.
Buñ jullee 5 heures ba pare.
Ndeysaan, kon ñu ñaanal équipe bi rek, yàlla may ñu ndam incha allah. Ñu indi coupe bi bu neexee yàlla. Waaw, Saka Mbër le 21, le 25 lay ñëw.
Yaa xam bu fàttali am avertissement tamit nga.
Mi ngi noonu, arbitre bi atte na leen avertissement deux, benn avertissement pour Zam Malika, deux avertissement pour ki nga xam ne moom mooy
Day def déclaration tey fii jaaree.
Mooy ki nga xam ne yaa xam am na deux avertissement, waaye ki nga xam ne mooy Zam bu Malika am na benn avertissement comme bu temps bi jeexee. Waaw, Moussa Ndal gis naa combat am ndeysaan diggante ak moo ki nga xam ne Darso bu Pikine, kooku Baba Milano moo ko taxawal ndeysaan. Attention, yaa xam jël na tànk ba, yaa xam jël na tànk ba, Zam bu Malika génn na ci. La ilaha illallah, waaye Zam bi ndaanaan la, Zam ndaanaan la ndeysaan. Zam bu Malika ak yaa xam, attention, Zam yaa xam, Zam yaa xam tan daan na ko. La ilaha illallah, jël ba rëy na, jël ba rëy na, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Ana Buuba lay laaj, ramasam lay laaj, Buuba lay laaj.
Bilaay Fos waxoon naa la ko Fos même boisson la.
Mbër xanaa nga sonn.
Yow yaa ko waaw, ma ne nga may ko. Xam naa leen, xam naa leen yëpp, yow la ñu xam. Yaay seex may ko.
Ama bi nga gis ni 3 secondes laa ko def fii, maa ko daan. Lamb moo demee nii rek. 3 ans laa toog ñëwuma, mais ay mbir quoi bu waa ma daan. Ma bañ a dugaat fii mu ne may liggéey. Kii maa ko mën fuuf sam mi yàlla moo ti maa ko mën fuuf, mais daa boobu moo baaxul. Ko ci liggéey nañ isa, macha allah, yàlla baax na nag. Xel bi dem na si bu baax, mais ay mbir dafa na si lamb, dem na si lamb. Yàlla moo ma tiim 11 minutes laa ko téye fii, 11 minutes. Ay ñaan sama doomu yaay ba Seras ba le 25, maa ngi koy ñaanal ndam. Sox bu jaxaay jàmbaar Baye Fall la, day ñëw le 24, maa ngi koy ñaanal ndam. Sama rakk giri combat bi moom laa ko may. Fos maa ngi lay bëggee.
War na sëñ Tuubaa Mbàkke, jàmbaar nga te jàmbaar rek ngay nekk. Yàlla na sa xol fay, yàlla na yàlla jàmm la.
Ay ca mi ngi noonu, maa ngi koy kontaane.